Ambassadeuru France bi, lépp lu ko waay mën a wax rek da nga koy tooñ, parce que dafa am benn secret boo xamante ne da koo jàngale wane ko. Secret bi xam nga mooy lan? Mooy tey Sénégal la leen bëgg a wan ni leen réew mi am na autorité yu bees de changé na, mais dara soppeekuwul. Lan moo tax mu ne dara soppeekuwul? Mooy réew mi tey jii ni doxalin yi français yi am nañ droit dugg ci Sénégal troubler nu mu leen neexee, dem fu leen neex, te pourtant sénégalais yi mënuñu ko biir France.
Naby Vision.
Guy Marius Sagna bind na ci ab test daa di wax ni carrément tey jii lu waral ñun bu ñu bëggee visa day metti ñun ci ambassade bu France yi. Te français yi barki démb gis nga ngan dab bato moo teer Sénégal, sénégalais yi di jibile mel ni Yàlla dafa gane ci Sénégal. Ab bato bu fi teer, tourisme bi ñëw rek wàcc. Te yow bu dee ay gaal nga jël dem ba bitim réew, ay mbalaan lañ lay jox, sàng la, protéger la, xool nu ñu def bu utal la liggéey, utal lay papier. Mais français bi day ñëw gaare batom, wàcc, dugg ci dëkk bi, jël sareetam, dem fi mu bëgg a dem, du mujj dara, parce que réew moomu nga am mooy der bu ñuul. Da ngay gis ko def vidéo naan laan bis buñ tàqali ko français yi toro. Léegi français yi am nañ droit ñëw osé bàyyi fi premier ministre, bàyyi fi président, ñëw si kan lañ jubali? Mbër mi nga xamante ni tey bi ñuy rey ndawu sénégalais yi mu nga biir palais, ñoom ñëpp ñu nga palais di seet di fecc ak noos. Ban mbër la seet si? Mooy mbër mi nga xamante ne bi ngeen di campagne bëgg solution ngir bëgg changement, mooy mbër mi jëloon continuité ànd ak Amadou Ba. Génneel leen ma benn vidéo bu Modou Lo di sensibiliser jëm ci ndaw ñi, di leen ñeewantal wala muy wax ci ñoom loo xamante ne mooy lu Modou Lo amul benn acte bu état bi def ba mu ànd si. Kon tey nag bu fekkee France dafa utiliser woon Y'en a marre pour déstabiliser Ablaye Wade, kon tey bu mu ñëwaatee xam ne Y'en a marre amatul crédibilité, day ñëw jaar si tey jii ni ki nga xamante ni mooy mbër yeeg influenceur yi, parce que influenceur mooy li gën a yomb. Kon lii may def rek, taal sa live wala sa téléphone di wax lu la neex sànni, xam nga jeex na, ñu ne la influenceur nga, di wër di nettali, di wax lu sa yoon nekkul, yor sa làmmiñ di dog góor ñi, dem ba kilifa yi kenn nangootu la wax ci réew mi, jël seeni kurus banku seeni ruq, ndax jàpp nañ ni ko wax ñu saagal, ndax influenceur ñëpp ay influenceur lañ léegi. Réew nag du développé mukk feek nit ñi, jeunes yi ñu ngi yor cag-cag di pari foot, réew mi mënta def.
Nuyu di leen siyaar, seen frère la Cheikh Anne. Tey sama vidéo bi maa ngi ñëw jox benn conseiller Modou Lo mu moytu France. Modou, moytul waa France, kuy sa mbokk dina la ko wax. Ku jege Amadou Ba nga. Amadou Ba nag moo tax ma ñaaw njort ba tax may def vidéo bi. Amadou Ba bu APR bi ko Macky Sall ne yaay sama candidat, keroog la jël avion dem France jaay Sénégal te joxaguñ ko réew. Tey Amadou Ba moom lépp lu mu ragal a def si yow la bëgg a jaar pour def ko. Te gis nga am na scandale boo xamante ni bis bu amee Sénégal te mu ngi am si yenn dëkk Afrique yi jógee France ak France nu ñu la jegee nii, rawatina ambassadeur bi ñëw di jaar si yow pour peeg ndaw ñi nga xam ne ñu ngi la topp. Scandale Yàlla bu mu am maare détaillé, mais bis bu amee di nga lor sa famille, lor sa bopp, ndax Sénégal du la ko baal. Te France fu mu toll nii fépp fu mu mën a jaar ku am influence ci xale yi pour mu mën a dugg biir Sénégal, rawatina biir Afrique, rawatina Sénégal, dana jaar si yow. Te buy jaar si yow, yow doo comprendre, yow Modou Lo doo comprendre, xamoo sax lu xew. Yow Yàlla dimbali na la, Yàlla suturaal na la, li la Yàlla suñu borom suturaal, Amadou Ba bu mu ko yàq.
Naby Vision.
Waxuma ne moo nekk sa ginnaaw, mais Amadou, man njortu naa ne Amadou Ba mi si moom la France di jaar, parce que relation bi Amadou Ba am ak France, yow Modou Lo amoo sa xam-xam yeggu fa, amoo relation bi, ay link la. Link yooyu nag buñ jaaree si yow ba bëgg am lu ñu bëgg am si gouvernement bi nekk fi tey. France mu ngi def tout lépp lu mu mën a récupérer waat Afrique mu def ko, ñàkk na Afrique. Te ay français toog nañ si kanamu télévision France ne ñoom 10 ans si kanam danañ commencé di móodu ji Afrique, rawatina Sénégal. Bu la Amadou Ba dugal si loo xam ne bu ëllëgee mare day taali nag, bu scandale amee comme li am Burkina wala feneen, bu amee Sénégal mu jógee ko si France, wallahi naasim di nga lor sa famille, di nga lor sa bopp, te lépp loo mës a am si àdduna mën nga koo ñàkk. Dama lay conseiller nag en tant que frère, en tant que dëkkandoo, ndax parcelle laa dëkk. Dama lay wax nag ne la nga bàyyi xel lii ma lay wax Modou Lo, bu ko bu ko bul bul xalaatee li ma lay wax nii xalaatu politique, ndax ku ne xam na ne Amadou Ba mi président Ousmane Sonko wax na ko bu yàggut, mu ne Amadou Ba da nga koy gis muy yaru yarulu. Gis nga même ñii nekk si plateau yi ñu si bëri ay ñoom Cheikh Yérim Seck, Amadou Ba moo leen daan monté. Loolu Cheikh Yérim Seck moo toog wax ko plateau, ñëpp dégg ko. Yow nag doo politicien, mbër nga. Beneen bi conseil bi may jox, maa ngi koy jox sénégalais yi, say fans ñi lay topp, di leen wax ne leen jéem leen a nekk Modou Lo si jom ji mu am ba si li mu nekk di yëngu ba doon si millionnaire wala am si li ko si Yàlla may, Yàlla na barke. Moo gën ngeen di ko topp, parce que ku si mbooloo topp rek da ngay gis dañuy jël mbooloo moom, moo xam borom daraja, moo xam loo mën ci doon, dem saraxe leen. Bu leen Modou Lo saraxe. France li mu bëgg mooy Jomaay ak Sonko, système bii nga xam ne dégagé nañ ci France. France si tànk dégagé fi Sonko ak Jomaay la nekk, nam ko defee si yeneen dëkk yi si Afrique.
Bugg koo jaarale si Modou Xarañ Lo. Modou Xarañ Lo tamit jaarale ko si yéen fans, yéen ñi nga xam ne ay fansam ngeen. Bàyyi leen xel bu lii bu baax ma lay wax. Modou, moytul sa bopp te xam ne Amadou Ba boo ko moytul dana la sànq de, ndax yow du relation, du connaissance booy xamanteeg ambassadeur bu France ba ñuy jël, ba ñuy ñëw yow di la jël naan dañ lay nommé si France. Du def dara. Diggante suñ diggante ak Kadhafi, ku mu yeewul diggante France ak Kadhafi ak Sarkozy ak ñoom seen. Modou, nekkal nit. Liñ naan mbër yi amuñ xel nag, chaque sa genre gii ñooy tax jëf yi ñuy jëf ni da ngay xalaat. Looloo tax nit ñi bëgg Mohamed Ndao Tyson, kuy xalaat la.
Naby Vision.
Xas boobu nag, fexeel ba bu mu nekk dëgg. France bu mu jaar si yow pour def lu mu bëgg a def Sénégal. Ndaw ñi, yeewu leen. Yow ndaw mi nga xam ne da ngay topp Modou Lo, bëgg koo roy, boo ko dee roy, boo ngeen bëggee roy Modou Lo, roy leen ko si jom ji. Am na jom, parce que ku ñëw si làmb di bëre, jógee ko fu suufee dem ba yegg si kaw, kooku ku am jom moo mën a def loolu. Léegi si nag ngeen koy royee mooy kenn ku nekk sa la nga nekk di si yëngu, am si jom. Loolu mooy booy roy nit, si loolu nga koy roy. Waaye mënoo leen a nekk Modou Lo mbër mi, déedéet. Gouvernement bi am ngeen mille chance, kenn ku nekk si li nga yëngu mu réussir. Nee na leen bind leen ay projet, def leen ay business plan, ñëw leen ngeen def ay GIE, def leen ay coopérative, ma financé leen. Gouvernement bu la wax loolu, loolu musul am Sénégal. Ne la dem leen ngeen bay, dem leen ngeen jël suuf si, ma financé leen, ngeen am jom ba bu ëllëgee ngeen mën a nekk ay millionnaire, milliardaire. Au lieu que ngeen topp borom daraja yi wala mbër yi wala ñeneen ñu leen di utiliser, di jël seen i image, di jël seen i heure, seen i temps, di ko jaay ay tubaab. Loolu ngeen di def seen, ngeen di yee seen xel yi, yeewu, réveil des conscience lañu wax. Gis nga jamono jii adduna bi ñëpp kenn nelawatul. Ciment bi léegi yomb na, fer bi léegi yomb na, dund baa ngi yomb, terrain yaa ngi yomb. Ngeen fexe ba am terrain, tekki, dimbale seen i waajur si biir réew mi ngeen dëkk di Sénégal. Lu mën a nekk la, parce que amuñu woon sens boobu noonu. Ousmane Sonko ñëw na, ñëw na tegal teg taal seen xel yi ba pare teg leen si yoon. Ay leader bëgg leen a jël di leen jaay, di leen saraxe ak tubaab bi. Ngeen bëgg a toog continuer loolu ba kañ? Yeewu leen, ngeen xam ne war ngeen a mën a nekk Modou Lo, dëkk si kër yu baax yi, yor oto yu baax yi, dem fu ngeen bëgg a dem si àdduna bi, comme Modou Lo ni mu koy defee. Mais Modou Lo moomu mooy wëlbatiku yóbbu leen, jaay leen tubaab bi. Tubaab bi lépp lu muy jox Modou Lo, Modou Lo du leen ko jox, si boppam la koy def, yokk am amam. Te maare dee taali bis bu France defee dara Sénégal, kenn du si mucc. Bàyyi leen xel loolu. France si Modou Lo la bëgg a jaar. Rela man nag li may ñaaw njort mooy France si Amadou Ba la jaar, Amadou Ba ñëw jaar si Modou Lo, parce que noonu la ñuy doxee ñoom. Dëkk Afrique yëpp noonu la ñu fa doxee.
Naby Vision.
Yeewu leen, nekk ay nit. Réew mi fi ñu jógee métti na, 1960 ba léegi réew mi nooyiwul. Ñu am Ousmane Sonko, Diomaye, ñu ñëw téye nañu, dañuy dox wàcc France fële. France mooy daw suñu ginnaaw actuellement nii, mais ñun dawuñu si ginnaaw France. Te ba pare bu leen am benn complexe.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alerte, alerte! Nu ñëw ci benn action boo xamante ne bi gis naa gars yi di ci wax. Man nag sama jàngat lay indi ci li ma ci xalaat mooy ambassadrice bu France bi nga xamante ne bi nee na dafay dem ci kii ci jeunesse bi, dem jàpput fenn furut fële ca làmb ja. Loolu nag man li ma ciy jàngate mooy gis nga ñaari affaires yi muy indi trouble l'ordre public ci dëkk bi, mooy nawetaan ak làmb. Ñoom nag observé nañ, xool nañ ne amuñu fenn fu mën a jaar, mais ci làmb ji rek la ñuy gis yenn tension yi di am depuis fi nguur gi ñëw ak léegi. Ci làmb ji rek lay amee. Bu amee ci la ñuy agressé, ci la booy defee simol, ci la ñuy defee lool. Léegi nag ñoom ban fi nekkee léegi depuis 1960 ba léegi kenn mës a gis seen ambassadrice boobu dem ci wàllu làmb. Jamono ji fi Macky Sall di ne, nga xam ne ñoom ñoo téye nguur gi, seen yoon newul ci làmb ak seen yoon newul ci leen. Tey nag dem nañ ba ñàkk ko, xam nañ ne bëgg nañu dox ci maayenu xale yi, ñu ne nan dem ci làmb ji, parce que làmb ji amul organisation, amul dara, fa la violence ba di am. Ah, bo ci ngay gis nit bu làmb ji tasee, ci la ñuy gis violence bi. Ñoom ñu yaakaar ne mën nañu jaar foofu pour yëngal réew mi ci ñi nga xamante ne bii jaare ko ci làmb ji, parce que foofu violence dafa am avant tout. Kon bu ñëwee ba appuyer fa, mën nañu gën a yokk violence bi. Kon autorité lay alerté nañu vigilant ci li nga xamante ne bii mooy xew. Ñun nag dañu nekk ay lanceur d'alerte di fatt fépp, lépp loo xam ne gis nañ ne lii jaaduwul, ñu dañ ciy taxaw. France duñu développer suñu réew, lu di ñu déstabiliser du ko def, lu dul loolu du ko def.
Day xool li ko arrangé mu cay jaar. Làmb ji fi mu nekk, bés bu làmb amee, sénégalais yi dootu ñu nekk ci jàmm. Simol bi guddeeg bëccëg defuñu ci dara. Ngay gis ñoom ñi nga xam ne dañuy fu ne la porte yu ne la ñuy jaar leen naan sibbu bu tëye tàkk dinañ ko taale côté bu ne. Tax na nag ñoom fi mu nekk bàyyi nañ fi lépp, bàyyi nañ fi dal gi, bàyyi nañ fi lépp, ñu ngay dem ca làmb ja nga xam ne désordre moo fa am, ay seen yu ñàkk conscient ñoo fa am di def n'importe quoi. Bu làmb amee, ñu ne nañ dem doo gën a dooleel ñoom pour ñu perturber askan wi, pour ñu déstabiliser li nga xamante ne bii mooy réew mi. Loolu nag bu ko suñu autorités yi seetaanee bàyyi ko ak xale yi nga xamante ne bii ñoom itam dañ leen di alerte, di leen wax ne le kii ñëw di naan da leen di kii, defalu leen dara. 1960 ba léegi mi ngi fi, mus sa jàpp ci làmb, mus sa fekke làmb. Kon nag bu ñu demee ba nga xamante ne bii amoon nañ seen nguur goo xam ne ñoo ko doon contrôler, ba nguur googu nekkatut fi nag, léegi dañoo bëgg a wàcc ñëw ci jeunesse bi pour détourner seen xel yi, pour détourner leen ci yenn yi. Bañ leen loolu. Liñ bëgg mooy focus, ñu jéem a nu ñu développé suñ réew mi. Làmb ji nag maa ngi wax ñi nga xam ne ñooy autorités yi nañ ci jël ay mesures yu leer nañ, parce que itam moom dong laa fi gis mooy yëngal dëkk bi, moom mooy indil ay problème mook li nga xam ne mooy nawetaan. Kon bu dee boo ngeen vigilant te booy ci nekk yépp amuñu xel, waajunoo am xel. Ñi booy xool ay xale yu ndaw ñoo koy def, 17 ans, 18 ans jëm kaw. Mag ñi dañuy seetaan ñibbi, mais xale yu ndaw yi ak yenn malfaiteurs yi ñoom ñoo ci làqatu bu làmb amee di def yenn yi. Kon nag lii gouvernement bi fi mu war a jën a xool mooy fii. Ñun nag dañuy alerter di wax ne ñun dañuy fatt fépp, lépp luñ gis ne lii mën naa andi problème, kon dañuy dénoncer li nga xamante ni bi ambassadrice bi def na ko, bëgg koo jëmale ci làmb ji. Ñu ne loolu du jàll, du jàll. Demal nga toog fa nga toogoon, def la nga doon def. Soxlawul la suñ làmb tey, soxlawul la fi ëllëg, parce que yow bëggoo suñu jàmmi réew, bëggoo suñu jàmmi kii. Kon loolu moo nekkan kàddu yi di alerter. Jaa ngeen jëf gaay.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Gis ngeen image bi ambassadeur France bi la ak Modou Lo. Maanaam boo leen xoolee tey si affaire làmb ji leen dugg tey tubaab yi. Donc nag ma bëgg def benn waxtaan bu ndaw ci lii.
Naby Vision.
Donc di wax ne actuellement ni tubaab yi dañ jaaxle. Tubaab yi jaaxle bu ñu jaaxle mooy lan? Mooy régime bi fi nekk nii tey, mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, dañ leen faalewul. Faalewuñu tubaab yi, lijjanti ñu tubaab yi. Tubaab yi nag dem nañ ba xam ne seeni mbir mi ngi yàqu Afrique. Dem nañ ba xam seen mbir mi ngi yàqu Afrique. Sénégal nag moo leen dese woon, te Sénégal actuellement mi seen mbir mi ngi yàqu Sénégal, ndax ñi faalewuñu leen. Ndax ñoom ñu daan fal président yi fi daan nekk, ñoom tubaab yi ñoo leen daan fal. Donc nag ñii ñoom faluñu leen, ñii jeunesse sénégalaise mu am ci ñoom yaakaar, wóolu leen ba fal leen tey, parce que ñu yor benn projet boo xam ne nii mooy defar Sénégal ëllëg. Moo tax na ñu voté leen tey, nekk seen ginnaaw di leen jàppale, muy son excellence Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Donc nag tubaab bi nag jaar nañ fu ne pour yàqal ñii, jaar nañ FMI, jaar nañ Banque mondiale pour yàqal ñii, ñu bañ leen lebal xaalis. Waaye Yàlla mi ngi leen suturaal ni ñi liggéey Sénégal mi ngi dox, ndax ñi ngi fay te Sénégal la ngi dox ci mbaaxum Yàlla. Léegi nag ñoom xamatuñu fi ñuy jaar. Te naa la wax leen na tey, gis nga ñun Afrique dañ muusul, yeewuñu, parce que ñu Yàlla daf ñoo may alal, ñoo gën a pauvre nag ñun Afrique, mais Yàlla alal yëpp ñun Yàlla ñun la ko may. Gis nga tubaab bi seen dëkk bi naat ñi yëpp Afrique la jóge, parce que ñun Yàlla daf ñoo may fer, phosphate, or, richesse yëpp la ñu Yàlla may, pétrole, gaz, phosphate, maanaam zircon, lépp. Mais tubaab yi amuñu dara. Léegi tubaab yi nag fi leen koy jëlee Afrique di ko yóbbu seen dëkk yi di naat. Tubaab yi ñoom xam nañ ne seen Afrique bu nekkee benn, ndax mosuñoo bëgg Afrique doon benn, parce que Afrique musaa na nekk bu nekkee benn ni yeewu, te bu ñu yeewoo mooy ñoom dañuy yàqule Afrique, dootuñu amati dara Afrique. Moo tax ñanguñu Afrique doon benn. Moo tax dëkk yëpp yàqu na, dëkk yëpp Afrique yëpp yàqu na. Sénégal nag ñiy falu xamuñu fu ñuy jaar, ñoom tubaab yi ñu ne léegi nañ jaar si làmb ji, ndax làmb ji la jeunesse bi bëgg, nañ jaar si làmb ji. Moo tax ñu dugg ci làmb ji nii.
Dugguñu ci làmb ji ndax bëgg làmb ji, dugguñu ci làmb ji ndax bëgg Modou Lo, dugguñu ci làmb ji ndax bëgg Balla Gaye, dugguñu ci làmb ndax bëgguñu dugguñu ci làmb ji ngir dara lu dul ñu diaboliser nit ñi, diaboliser la jeunesse sénégalaise, jaxase leen ak régime bi fi nekk, ah, jaxase seen xel yi. Yaa ngi dégg? Ba tey ñii yàqule, maanaam ñu mën a, maanaam jeunesse bi mën a bàyyi ñii, parce que ñoom xam na ne ñii régime bi fi nekk mii, ñoom Sonko ak Diomaye, seen doole bi yëpp jeunesse bi la, seen doole bi yëpp jeunesse bi la. Ñoom xam nañ ko ba léegi nag fa leen bëgg a jaar ci làmb ji, parce que xam na ne làmb ji jeunesse yi moom leen bëgg. Ñu bëgg a jaar ci làmb ji nag, bëgg diaboliser nit ñi, bëgg jaxase xelu nit ñi, bëgg nëmal xolu nit ñi. Waaye nag ma leen xamal ne leen jeunesse bi du jeunesse bi nekkoon jamono yi Senghor, jeunesse bi du jeunesse bi nekkoon jamono yi Abdou Diouf, jeunesse bi du jeunesse bi nekkoon jamono yi Ablaye Wade, jeunesse bi du jeunesse bi nekkoon jamono yi Abdou Diouf, jeunesse bi jamono yi Sonko la ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ce sont jeunesse yoo xam ne ni dan mature, dan am xel, dan muus, xam lu ñu bëgg, xam fu ñu teg seen tànk. Kenn du leen jaxase, kenn du leen diaboliser. Xam na lu ñu bëgg parce que ñoom ñoo gis Sonko ak Diomaye ñu porté projet bi nga xam ne ni mooy defar Sénégal ëllëg. Ñu wóolu leen, am si ñoom confiance, votel leen ba pare nekk seen ginnaaw di leen jàppale pour ñu defar Sénégal. Vision 2050, du ñu nangu kenn ku leen ko yàqal, du ñu nangu kenn ku ñëw dugg seen biir di leen diaboliser wala di leen jaxase. Déedéet, dama ne ñu ngi si ginnaaw régime bi tey, ñu ngi si ginnaaw régime, kenn du ñëw di ñuy jaxase. Ñu sommes matures, jàppale leen nag ñu liggéey réew mi, liggéey Sénégal.
Salaamaaleykum, maa leen di ziar waa TikTok, di leen ñaanal jàmm, buñ fi yàgg duñ fi yàq dara. Waaw, di bëggee patriote yëpp, bañkat yëpp, di ñëw joxe suñu xalaat ci femme bi ak Modou Lo ak état bi nu mu war a def. Man dama jàppee ne le première erreur mooy état bi bàyyi noon bi suñu biir. Man loolu pour man erreur la quoi. Waaw, état bu bàyyi noon suñu biir. Loolu nag lu ma siy joxe exemple mooy da ngay jël Kadhafi, jël Saddam. Gis nga dirigeant yooyu, lu tax américains yi mënuñu leen digérer, lu tax américains yi di leen traité ay criminel, mooy ñoom seen réew, nation bu ñu àndul, nation bu ñu jàpp ne noonu la su ñoom, seen doomu réew bu lëkkaloog moom dañ lay kil, bul sonal sa bopp, dañ lay faat. Saddam bu doon jamonoy Saddam la tey mu nekkoon Sénégal, Modou Lo du fekkee de lendemain, Modou Lo du ko fekkee. Lii bu doon réewu Saddam la, nga lëkkaloog noon bi du ko fekkee. Mais loolu yëpp lu waral Modou Lo tamit lëkkaloog noon bi mooy état moo bàyyi noon suñu biir, suñu état moo bàyyi noon suñu biir. Donc état bi war na raxas noon yi ci réew mi, te numéro un France la. Tant que France mu ngi suñu réew, dina transformer suñuy doomu réew ay noon, parce que ñun suñu réew dafa bëri ay làppato, dafa bëri ñu gëmul seen bopp, dafa gëmul ñu, dafa bëri ñu pareegul. Kon femme bi luñ ko munta wax ci rôlam la nekk. État na raxas noon yi fi ne, état moo war a raxas noon yi nekk suñu réew, parce que nga bàyyi fi noon yi, mais ñoom dañuy ut pexe. Noon yi dañuy ut pexe, il faut nga nettoyer leen, looloy solution. Tant que jëlewoo fi noon yi, ñoom dañuy ut pexe. Te ci biir noon, ci biir loolu gis nga ne sa réew ñi gëmul seen bopp dañ fi bari. Sénégal dafa bari ñu gëmul seen bopp. Moo tax tey bëggoon naa lii mu doon Irak, bëggoon naa lii mu doon Libye, Kadhafi Modou Lo du ko fekkee, dañuy kil ndeyam. Lii moo tax tubaab yi mënuñu woon bëgg Kadhafi, lii moo tax tubaab yi mënuñu woon bëgg ñoom Saddam. Boo gisee ñu leen traité ay criminel ak si dañu doon faat, mais ku ñuy faat ku dëkk ci réew mi bugg a lëkkaloog noonu du ay caaxaan. Fii nag sénégalais ñu ngi fi di maa ngi lay ziar mon frère, di la ñaanal jàmm, ñu ngi déggante après, billahi ñu ngi déggante. Mais man daal lu may naqarlu mooy communication sénégalais yi day des lu baree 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 bari. Faut passer direct sur les choses. Femme bi dañu war a génnee ndeyam Sénégal, ambassade France bi nekk Sénégal, état dafa war a wax ak ñoom. Mais boo leen seetaanee, ils feront ce qu'ils veulent, ils feront ce qu'ils veulent, dinañu def lu leen arrangé.
Comme ñun dañoo am ay doomi réewu Sénégal yoo xamante ne lu ñëw ñu ànd ak moom. Ba tey jii nii may wax ak yow, Modou Lo élément Amadou Ba la. Léegi femme bi bu ñëwee choisir Modou Lo ne day dialogue ak ndaw ñi, mais moom su rôlam la nekk. Mais état moo war a def benn caractère boo xamante ne ñii kenn dootuñu sax xalaat def loolu ci réew mi.
Naby Vision.
Dootuñu ko sax xalaat. Mais malheureusement réewul làppato la ñu nekk. Bu demee ba noon amaat place ci réew mi tey jii, kooku problème état la. Ça c'est la faute de l'état, parce que jeunesse bi def nañu lu ñu mën, sénégalais yi def nañu lu ñu mën, voté nañu, xeex nañu, jox nañ la nguur gi, mais yaa war a taxaw sa digganteeg noon yi. Mais boo leen bàyyi ci réew mi, ñoom ñu def lu ñu bëgg. Te sénégalais yi ba léegi am na ñu gëmul seen bopp, am na ñu gëmul ne réew mi war na soppeeku, am na ñoo xam ne dañoo foog ne réew mi nu mu meloon sax a gën, parce que toog muy dox bi bari woon na, pàccoo alal réew mi bari woon na, gars yi suñu xaalis bi dañu jàppoon di ko foowee. Kon bu ñu amee état jëlul matuwaayam baare noon yi, noon yi dañuy ut pexe, noon yi dañuy ut pexe. Man lii moo tax j'aime bien Saddam, lii moo tax ma bëggoon Kadhafi. Lu leen tubaab yi di jiiñ crime criminel dañ ko doon def de. Na ñan lañu doon kil, ñan lañ doon faat? Zaaru ñoom Modou Lo yi, zaaru ñoom Amadou Ba yi. Yow tubaab bu ñuy xeexal pour mu may ñu jàmm, yow kooku nga dem jël naan da ngay lëkkaloog moom. Maa lay ziar doom ndey, su la bëggee lu bari, di rafetlu sa taxawaay yow it. Man lii laa gëm quoi. Saddam doonul bàyyi noonu ci biir réewam, te bu soupçonné ne am na irakien buy lëkkaloog américain yi da lay faat. Kadhafi bu soupçonné woon ne am na libyen buy lëkkaloog nasaraan bi da lay faat. Boobu gën a bon nag, moo gën a sax bon nasaraan bi. Lii moo war a nekk rôle état. Ñoom Modou Lo, ñun patriote yu ndaw yi ñoo fiy nekk di xuloo Modou Lo tubaab bi, te état nekk bi di seetaan loolu. Ñun wax rek la ñu mën, wax rek la ñu mën, les jeunes patriotes wax rek la ñu mën, mais état bi moo ñu war a jàppale, nit ñi respecté ñu, nit ñi respecté ñu. Man laa moon bur wax, sama wax du bëri ci TikTok. Ñun ay fay waa Facebook lañu, mais di leen ñaanal jàmm ne rek na patriotes yi trouver les bonnes paroles, nañu ut communication yu baax. Des fois dañuy communiquer comme si on n'a rien compris. Moo tax communiquer bu bëri bi sax baaxul, jaru ko. Ñun aay ñu ci nii, mais mun nañu wax suñu xalaat de temps en temps.
Naby Vision.
Voilà quoi, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu taxawaayu patriotes yi. Je vous vois, on vous connaît, vous êtes des amours quoi. Ñoom Barhama, macha Allah.